Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki daara ji, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp it ci gan gu màgg gu tedd gi nga xam ne moonu dikkal di weeru Ramadan wi. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ko tànn rekk màggal ko, farataal ci nun nu jaam ko ci koor. Noo ngi ñaan mu defal nu tawféex ak ndimbal ak kàttan ba nu mën koo taxawee na mu ko bëgge ak na mu ko gërëme ak na mu ko taamoo, te mu nangul nu ko ci ak mbaaxam. Gannaaw nuyoo bi ak siyaare bi, danoo bëgg a tàmbali rek jataay yi nga xam ne daanañ ko amal ci at yi weesu yépp ci weer wii, muy ci bisi weer wi nu ciy firi ay xadis ci xadisi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ daa def bis bu ne, te koor gi moom mu xaw a xat ba bëgg a def bu ñu defee benn jël benn, waaye nag bis buñ ci jël rek danañ ca firi lu mat ñaari xadis ba ñett incha allah. Dañoo nekkoon ci téereb Riyaadu Saalixiin di topp bunt yi rek, bunt bu nu weesu jàll ci bi ci sës ba àgg ci baabu taxriimi zulm wal amr bi raddil mazalim. Bunt boobu lañ war a tàmbale. Bunt bu ne nag dañ ciy jël rek yenn xadis yi ci ëpp solo, ndax bunt yi xadis yi dañuy nuroo, moo tax ñuy tànn yi ci ëpp solo jàll ca bunt ba ca des. Xadis nag lu mat a bàyyi xel la, ndax mooy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi Yàllaa ko tànn yónni ko ci jaamam ñi, mu leen di bégal, di leen xupp, di leen jàngal, di leen xamal yoon wi Yàlla bëgg jaamam ñi tege ci. Bu ko defee nag moo tax lépp lu mat a leeral ci aw yiw leeral na ko, lépp lu mat a wattandikuloo na ko aw xeetam. Kon xadis mat naa di topp, mat na di bàyyi xel. Bismillah. Baabu taxrimi zulm, lii mooy buntub xaraamal tooñ, wal amri ak digle bi raddil mazalim ci delloo tooñaange ya. Bunt bi bunt bu am solo la boo xam ne fi jamono ji yeggit mat na di bàyyi xel bu baax. Da cee bëgg jàngale tooñ ni ko Yàlla xaraamale ak na mu araame, ak gannaaw ba nga xamee ne araam na ba noppi, bu fekkee am na ñoo xam ne tooñoon nga leen, na nga leen war a delloo tooñaange yooyee. Loolu la bëgg a jàngale ci bunt bi. Day njëkk indi nag laaya alxuraan yi nga xam ne moom lay dëgërale xadiis yi. Qaala allahu taala: maa li zaalimiina, déet muy ñeel way tooñ ya, min xamimin ci ab xarit, wala shafiin du caageenu aji tinoo yu taaw kook def na ko topp. Laaya boobu mi ngi ci suratu Gaafir. Sunu boroom dafa wax ne bu ëllëgee bis penc, ñi nga xam ne dañ doon tooñ ci àdduna duñ fa am benn xarit boo xam ne moo leen di taxaw wala di leen dimbali wala di leen tinu. Moom daal faaw rek ñu teg ko ci aw yoon. Wa qaala taala: Wa maa li zaalimiin, déet muy ñeel way tooñ ya, min nasirin, ci aji dimbal, ci aji dimbale. Laay boobu mu ngi ci suratul xajj. Sunu boroom wax ne bu ëllëgee ñi nga xam dañ daa tooñ ci àdduna duñ fa am kenn ku leen dimbali, man leen a musal ci mbugalum Yàlla. Moom daal danañ ko teg ci aw yoon fayantoo ca moom. Waxan Jaabir, xadis bu njëkk bi daa tàmbalee waxan Jaabir radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, wax na: ittaqu, wattandiku leen, azulma, tooñ, fa inna zulma, naka tooñ, zulumaatun, ay lëndëm lay doon, yowmal qiyaamati, ci bis penc ba. Wattaqu, te ngeen wattandiku, ashuxa, nay, fa inna shuxa, naka nay, ahlaka, alagoon na, man ña nga xam ne kaana, nekkoon nañu, qablakum, ci seenu njëkk. Xamalahum, yóbbee na leen, xalaa an safakoo, ci ñu tuur, dimaahum, seeni deret, wastaxallu, te ñu daganlu, maxaarimahum, ya Yàlla araamal ci ñoom. Xadis bi rawaahu Muslim. Jaabir, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne: dee leen moytu tooñ, moytu leen tooñ, ndax tooñkat bu ëllëgee day soppiku ay lëndëm lëndëm ci bis penc ba. Xam nga sunu boroom dafa wax ci Alxuraan ne: yawma taral muminina wal muminaat yasaa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymaanihim. Maanaam bu ëllëgee bis penc, ña gëm Yàlla, suñ boroom da leen defal ak leer, leer gu leer lool goo xam ne ci lañuy niitoo ba tàbbi aljanna. Waaye nag ñi nga xam ne moom dañ daa tooñ ci àdduna, ñoom tooñ yooyee mooy wëlbatiku nag soppiku ak lëndëm, nga xam ne duñ gis dara ci leer, lépp day lëndëm këriis ci ñoom, duñ xam fu ñu jëm ba far tàbbi ci safaan ba. Mu teg ci ne na ngeen wattandiku nay gu ëpp ak xër ci alali àdduna bu ëpp, ndax loolu moo alagoon ña leen jiitu woon. Ñoom nay gu ëpp ak xër ci alali àdduna bu ëpp da leen a yóbbe woon ñuy tuurante seeni deret, nga xam ne nit ki day àgg ci bu xamee ne bu tuuree dereti kii wala mu rey kii dana am alal, mu daat koy jaral loolee. Loolu nag nee na na ngeen ko moytu bu baax. Nay gii muy wax moom mooy nay goo xam ne dangay àgg ci mooy bëgg alal, bëgg goo xam ne dangay àgg ci doo faale lu xaraam ak lu dagan. Yow daal moom lu mën a xew nanga ko am rek, noo ko mën a wute rek baax na. Loolu la yonente bi dinu wattandikuloo. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, wax na: latu addunna, giñ naa ne dangeen joxe, alxuquuqa, xaq ya, ila ahliha, jëm ci seeni ñoñ, yawmal qiyaama, ci bis penc ba, xatta yuqaada, ba nga xamee ne def na woo mat, li shaati, ñel gàtt ba, aljalxa, bay aji ñàkk béjjën, mina shaati, ci gàtt ba, alqarnaay, bay aji ame béjjën. Xadis bi it Muslim moo ko nettali. Abu Hurayra, Yàlla na ko Yàlla loolee gërëm, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne: maa ngi giñ ci Yàlla ne xaq yi ngeen di amelente ci àdduna dangeen ko fayante bu ëllëgee. Bu ëllëgee daal képp ku ameel xaq kenn, giñ naa ci Yàlla ne danga ko ko fay. Daal ni dama leen a jëlale yéen doomu aadama yi nga xam ne Yàlla daf leen a jox xel, togg leen jëf, waaye bàyyi ma yi nga xam ne sax amuñu ay xel, Yàlla togg leen jëf, ñoom bu ëllëgee bis penc it Yàlla dana fayantoo ci ñoom ba noppi door leen a jëriñu doon suuf. Waaw, daa bëgg wax ne maandug Yàlla day àgg ci bu ëllëgee bépp xar wala mépp nag moo xam ne daa amoon béjjën daal di mbëkk moroomam mu amutoon ay béjjën, bu ëllëgee sunu boroom daa leen teewal ñoom bàyyi ma yooyee, Fayantoo ci ñoom, jël ka amutoon ay béjjën jox ko ay béjjën mu fayu ba noppi, mu door leen a jëri nag ñu doon suuf. Mu ne ko rawante nag yéen doomi aadama yi nga xam ne am ngeen xel, Yàlla togg leen jëf, tere leen tooñ, tere leen jël xàq jàmbur. Loolu moom daa ko jëlale, daal di giñ ne képp ku yoreel xàq kenn, bu ëllëgee danga ko fay fa kanam sunu boroom.
إن الذين بايعوا الرسول